Si ñi nekkee si ginnaaw, s'il vous plaît, rejoindre leen nit ñi, bu ko defee organisation bi mën a normal. Il faut ñuy jàppalante.
Libéré! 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 Libéré!
Asalaamualeykum mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax, di leen indil nuyu suñu président Ousmane Sonko, tekki di leen indil suñu nuyoo candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, ku gis lii dina xam ne ñun pare nañu pour dem élection, ndax askan wi mooy tànn.
Public bi son la ñuy laaj de, son nee nañ nga may leen son. Public bi son la ñuy laaj, son. Dem jëla benn micro, téyel benn, waxal waxal ko.
Mbokk yi, lii ku ko gis xam ne Sénégalais yi pare nañu pour dem élection tànn seen mbër. Ñun dañu pare bu yàgg, comme ni nga ko yàgg a waxee, parce que xam nañu ni Sénégal décidé na changer système bi une bonne fois pour toutes. Loolu moo waral ngeen di gis ñuy génn saako yi, ñu leen di xëccaat, ñuy génn saako yi. Dafa am loo xam ne nag bëggoon naa ko wax. Askan wi bu ñu booloowee di xeex benn mbir, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique yi dañu war a booloo noonu, ndax askan wi waru ñoo gën a gore. Waaye lii dëgg bay dëgg mooy su Macky Sall sañee def yenn yi, daa fekk ne day am ñiy jéem a faagaagalante seen biir. Gis ngeen démb li xew, lu mat ñetti élément de l'opposition jéem nañu jël mbir mi teg ko ci kaw dond Ousmane Sonko. Lenn rek la ñu bañ mooy bu ñu sañoon Ousmane Sonko day dee ci kaso bi. Waaye nag ils vont souffrir. Pourquoi? Parce que le président Ousmane Sonko est au-dessus de la mêlée. Du moom ñoom, son candidat va le laminer. Bassirou Diomaye Faye mooy seen morom te dina leen duma. Kon nañu bàyyi président Ousmane Sonko tranquille. Li leen metti mooy président Ousmane Sonko bu nekkul président mooy tànn kii doon président. Loolu la Yàlla dogal. Jërë ngeen jëf.
Alors, sama gars yi, les soldats de l'information, je pense que mën naa leen comprendre parce que man journaliste la, mais dama leen di ñaan rek ngeen organiser wu bu baax, parce que yéen a ngi taxaw si kanamu leader yi te mën naa andi gàllankoor tey si organisation bi. Il faut s'organiser davantage. Ñu nekk si kanamu leader yi, bu dee dañuy def interview, ñu dem ba à côté rek, su ko defee liggéey bi mën a mucc ayib, parce que nag il faut ñu am benn une certaine visibilité, mais loolu day andi des organisations. Di tuub bu baax ci kàddu yooyu. Alors ñuy woo docteur Babacar Diop, maire de Thiès. Docteur Babacar Diop, ñu ngi lay woo nga daal di yéeg ci piste bi. Docteur Babacar Diop, bu ñu paree ci yow, Fadilou Keita, Fadilou Keita qui a été récemment libéré, se prépare.
Je voudrais, chers compatriotes, dire que le sort d'un pays est trop important pour dépendre simplement de la volonté d'un individu. Le sort d'un pays dépend de son peuple, mais pas simplement de la volonté d'un individu, du désir d'un individu. Le Sénégal, ay loi moo ko tënk, constitution moo ko tënk, waaye du bëgg-bëgg benn doomu aadama ku ko neex mu daal di tëj.
Ku ko neex mu daal di tijji, ku ko neex mu daal di grâce, ku ko neex mu daal di amnistie, ku ko neex mu ni ñi mu ni ñi nañ la dàmp, ku ko neex mu ni nañ la delloosi ci, ku ko neex mu ni nañ la exilé, ku ko neex mu ni na nga ñibbisi. Loolu du dëkk. Dëkk ay institution ñoo ko tëj. Institution yooyu ñoo ëpp doole Macky Sall. Institution yooyu moo ëpp doole président de la République, ndax président de la République doole mi ngi ko tiire ci institution yi. Président de la République doole mi ngi ko tiire ci peuple bi. Wolof yi nag nee nañu nit ku nekk war ngaa moytu nga mujj puso bi, puso bi da réer. Loolu mooy lan? Macky Sall avant lui Sénégal amoon na. Macky Sall avant lui démocratie amoon na. Fal nañ fi président bu ne mu aye daal di fégal. Comme Macky Sall biñ koy jox réew mi, dañ ko joxoon un pays intact, dans la paix, dans la stabilité. Ngalawaay Macky Sall amul droit mu détruire nos institutions. Macky Sall amul droit mu installer le chaos au Sénégal. Macky Sall amul le droit mu au Sénégal. Institution yi ñu ko dénkoon, démocratie bi ñu ko dénkoon, république bi ñu ko dénkoon, kuy mbokkam, képp ku koy xelal, képp ku ko jige war.
Di leen jaale suñuy mbokk ñu gaañu ci géej bi, ci gaal gi fële ci Saint-Louis. Ah, muy lu metti fii ci Sénégal. Ñu ngi koy jooy, ñu ngi koy xeex. Di wax rek ne xale yi ñu dugg ci gaal gi di dem, ils sont courageux, ay jàmbaar lañ. Ñu dem sax Nicaragua sax ay jàmbaar lañ. Ñu ngi fees New York avec beaucoup de problèmes. Dañoo war a toog fii Sénégal xeex ak ñun ñu changé, xeex ak ñun ñu génnee fi présidentialisme, l'hyperprésidentialisme. Dama ne président Sénégal dañu war a wàññi ses pouvoirs. C'est parce que Macky a trop de pouvoir qu'il fait ce qu'il veut. Et c'est inacceptable et c'est insupportable. Ñu góorgóorlu nag andi fi ay usine, xale yi liggéey. Maa ngi gërëm waa FC 25, F24 ak.
Di rafetlu seen taxawaay yéen ñëpp, parti yi fi daje yëpp, responsable yi fi daje yëpp, ñu ngi leen di magnifier bu baax a baax a baax a baax. Wax ji nag du gudd, waaye ñun ndawu Sénégal tey dafa jot ñu taxaw temm, takk suñu dënn, wax ak kii nga xamante ne mooy président Macky Sall, pour wax ko ni nag dafa doy sëkk, doyal nañ sëkk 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 ci moom. Jot na nag instant bi mu def li nga xamante ne mooy élection, parce que moom kenn tànnalu ko woon pour mu nekk suñu président. Jot na nag tey mu def élection avant le 2 bi nga xamante ne moom lay bàyyi suñu réew mi, mu teg ko ci yoon, respecté li nga xamante ne mooy charte réew mi. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi woo tamit waa Conseil constitutionnel ñu jël seen responsabilité, parce que tey jot na nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les sages, ñu def un acte sage pour la population du Sénégal, parce que jot na Sénégal jël pays ci suñu loxo la nekk, doon ñu doon say exiger li nga muy élection pour le 2 bii avant mu jot, le président Macky Sall mu def ko pour ñun ñëpp, pour ñu tànn un président de la République du Sénégal. Ladies and gentlemen, this message is for the Senegalese, but also it's for the United Nations, also all the way around the world. We want the President Macky Sall to make sure that we have election before the 2, before the 2nd of this month. We gotta make sure that he's gonna play our elections. Number one thing that we exact, we will tell him to do it, like it or not. The second of all is we want the freedom of all of these kids that being jailed. They in the jail. Freedom for all of these young kids that are in jail. This is not right.
President Macky Sall, we are letting you know that if you don't make sure that the Constitution is being respected of Senegal, we're gonna impose you the respect, and we're gonna have election like it or not. And we want freedom for President Ousmane Sonko, freedom for Diomaye, freedom for Amy Dia, freedom for all the Senegalese. And we want election like it or not. Thank you very much. Salam alaikum.
Khoureychi, kàddu yi am na solo, ñu lay jaajëfal. Fadilou Keita, soo mënee jege sa rek ñu jox la kàddu gi. Soo paree, Soda Mariem laal yoon di jigéen ju mën góor, moom itamit jël kàddu gi. Fadilou Keita. Alors, libérez Ousmane Sonko, libérez Bassirou Diomaye Faye, libérez Mère Amy Dia, libérez Maty Sarr Niang, libérez Ahmed Mbissane, libérez Assane Dramé mi ñu jàppoon di ko tuumaal wàllum force spéciale alors que l'on sait que mënu sax rey yow. Libérez le peuple sénégalais. Alors Fadilou Keita, boo mënee jege si rek, représentant wu Aar Suñu Élection, yow itamit nga waajal.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum patriote du Sénégal. Merci, merci. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Sama wax du bëri parce que sunu sama wax du bëri parce que sunu papa yi fi jaar, sunu mag yi lépp ba pare. Président Macky Sall nee na le 4 incha Allah dafay saisir Conseil constitutionnel. Li tax mu koy saisir Conseil constitutionnel, tontu na ko ci ba pare. Nee na ko le 2 la sa mandat di jeex te mënoo jàpp élection yi au-delà du 2. Président Macky Sall nguur dafa war a ñibbi. Li am solo mooy ñu ñi bëgg Sénégal. Ah ok. Li am solo mooy nañ dëgëral suñu taxawaay. Allo, allo, allo. Waaw mbokk yi, li ma doon wax moo di président Macky Sall dafa bëgg constitutionnel ngir laaj ne bu Conseil constitutionnel tontu, xam ngeen ko, nee na ko da nga war a teru élection te munoo jéggi le 2 avril bi nga xamante ne sa mandat si lay jeex. Donc Macky Sall si dilatoire la nekk, Macky Sall si tapale la nekk, si caaxaan la nekk. Xam ngeen ni bu baax ni buñ jégee le 2 mootul nekk président de la République du Sénégal. Def na li muy def, ñaaw na si deram, yàqu na, yàq na deru Sénégal, rusoo nañu te mi ngi nii li mu bëgg mënu koo am. Ku mel ni Ousmane Sonko, ñi mu valoré ak ñi mu àndal ñëpp bëgg Sénégal doon ay patriote, ñoo ko war a suppléer, remplacer ko Sénégal à travers des élections libres, transparentes et démocratiques. Tey Pastef am na candidat. Ñi nga xamante ne amuñu candidat mooy président Macky Sall bi nga xamante ne candidat am neexu ko, waaye aussi yeneen langue ñi nekk dañoo nekk si opposition bi te nekkuñu si lu mel ni PDS te amuñu candidat aussi. Ñun loolu yëpp nañu xam ne dañoo war a focus. Li ñu intéressé mooy on a un candidat qui vaut Sonko, ndax Sonko mooy Diomaye, Fadilou mooy Diomaye, El Malick mooy Diomaye, Birame Souleye mooy Diomaye, ñëpp ñooy Diomaye, Sénégal mooy Diomaye. Nañ préparé suñu élection, gagné au premier tour. Asalaamaaleykum.
Alors, l'honorable député Soda Mariem. Dem avant le 2 avril, loolu lijjantiwuñu ko, loolu hors sujet la, on le sait, pour information. Alors, une élection présidentielle avant le 2 avril, loolu la ñu wax te ci loolu la ñu dox te loolu lay demee, parce que le peuple a le dernier mot.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum mbooloo mi. Élection par force, élection par force, élection par force, élection par force. Terminus 2 avril, terminus.
Maaleykum. Donc maa ngi leen di wax am mbégte bu baax ñëw teew fii di wax suñu sentiment fierté bi nga xamante ne moo ñu nekk di animé, parce que président Macky Sall, li tax coow li metti ci moom lool mooy dafa laal laalaake, parce que constitution sénégalaise mooy laalaake. Léegi nag bu laalee laalaake dafay dugg ni ruba. Moo tax instant yi ñu njëkk fépp, opposition bi, parti politique yi, syndicat yi, jeunesse bi, pour xàccandoo, pour dóorandoo. Ñoo ngi wax ne lii warul dakk, lii bu mu dakk, parce que ñun Sénégal dañ naan tàmbali rek lañ mën. Ñoom fële ñu toog ñi ngi naan moo benn samedi rek lañ koy def, duñ ko def ñaari samedi. Waaye samedi bale passé def nañ ko, samedi bi ñu dàbbali ko, beneen samedi incha Allahu rabbi dinañ ko defaat, dinañ woy di ko defaat.
Maire Derklé bi dañuy wax ak moom. Bi mu fi indee ñee ba léegi ñu ngi fiy xeex. Nañ ko wax boppam mu wax ak ñoom, waaw.
Allo.
Cheikh xaw ma nan, c'est pas normal quoi. Mais xoolal ñii ñëpp di xeex.
Allo. Parce que son bi dem na.
Maa ngi ñaan ñëpp, di leen ñaan solennellement ngir ñu déglu, ñu dégloo.
Madame, s'il vous plaît, s'il vous plaît, gis nga opposition bi, yéen yéen a mën a dooleel leader bi. Ñi nga xam ne dañu ñëw comme ce qui s'est passé bi passé avec F24, ñaari clan nekk di xeex, on ne veut pas ça. Il faut la paix, ñu dem ci jàmm. Dafa am ñoo xam ne tey ñoom seen tur moo fa nekk, ils sont responsables de ce qui se passe. Ñoom la police entendre, dimbali leen ci liggéey bi. Suñu paree, ku nekk ne dem ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm. Macky Sall man ñu respecté. On peut pas concevoir nit ñi di liggéey di xeex, ñenn ñi ñëw fi pour di def violence. Yéen ñi lañu mën a dooleel. Il faut qu'on soit conscient. Ku nekk faral fa nga far, mais l'opposition doit être unitaire face à la nation. Li nga xam ne ñu ngi koy bëgg a teg bu la ñu andil violence. Encore une fois, on sait ce qui se passe. On veut la paix, manifester dans la paix, pacifiquement. Macky Sall bi ñu jàkkaar respecté ñu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Gars yi, ñun ñëpp a far, ñun ñëpp a far. Fu mu toll nii, li leen di wax rek mooy nañu tàppe xol yi, nañu tàppe xol yi, nañu tàppe xol yi, ñu xam ne ñun ñoo far. Fu mu toll nii, benn ennemi commun lañ am, mooy nguur gi taxaw nar a salfaañe suñu constitution. Donc amul xeex, amul xuloo. Képp ku ñu woo ci xeex, ñun ñu woo la ci jàmm. Képp ku ñëw fii bëgg indi violence, ñun ñu wan la patriotisme, ñun ñu wan la fulla, ñun ñu wan la fayda. Fu mu toll nii, kenn rek lañ amal affaire, mooy ki ñëw bëgg def atu mandat, ki nga xam ne moo bëgg def mandat cadeau. Moo tax ñun ñëpp nañ nekk benn, ñun ñëpp nañ doon benn say, ñun ñëpp nañ ko bouter hors du pouvoir et le Sénégal restera le Sénégal et le Sénégal vaincra. Je vous remercie, merci beaucoup.
Jërëjëf honorable député. Alors il faut ñu def benn taxaw seetlu lu si ginnaaw. Il faut dire que tey lii nga xamante ni moo di rassemblement bi ñu def du pour ñii taxaw fii, ñii taxaw fee. Na ñëpp dajaloo ci biir terrain bi, ci digg terrain bi, ñu wane suñu force, wane ni le peuple sénégalais génn nañ en force. Ñu nekk si ginnaaw, lillahi wa rasuli, dem leen ci digg terrain bi ngeen taxaw fa. Tey c'est vrai que y a des candidats, mais ku ci nekk tey di ko ñëw au nom du peuple sénégalais. Nañu teer suñu fi ñu far xëy na, mais wane ni tey lenn moo ñu dugal mooy jëmmal suñu démocratie. Donc comme ni ma ko waxee tout à l'heure.
Papa Abdoulaye Touré li nga xamante ne moom itamit ndeysaan bokk na ci victime Macky Sall yi. Nee na bëggul wax waaye dafa bëgg a nuyoo ak yéen ndax xëy na namoon na leen, nekkoon ci ay jafe-jafe. Il a été torturé et injustement emprisonné. Donc Papa Abdoulaye Touré, même su fekkee bëggoo sànni kàddu tamit, ñu ñëw nuyoo gars yi rek. En attendant ñu jox kàddu Mourtala Seck bu ñëw naw.
S'il vous plaît, gars yi, ñu accueillir Abdoulaye Touré bu baax a baax. Ñëwoon na suñu biir, c'est un vaillant combattant. Abdoulaye Touré, comme Abdoulaye, les maçons, ça c'est pour le peuple sénégalais, Abdoulaye. Merci gars yi, na gars yëpp calme, pas de violence. Ça c'est une fête pour le peuple sénégalais, ñu def ko ci jàmm. Merci Assane Seck, ñoo lank un combattant aussi. Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyoo rek. Nañu ànd ak dal te gën a boole doole yi, ñu jàmmarloo Macky Sall parce que daf ñuy abal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci beaucoup, félicitation bi.
Ñoo lànk ñoo bañ, ñoo lànk ñoo bañ, ñoo lànk ñoo bañ. Xam nga Macky Sall gaynde guy nelaw la ci palais bii mu nekk. Gaynde la gu ne day nelaw ci palais bii mu nekk. Même pas 3 mois kon muus wuy nelaw ci palais bi ñu nekk. Même pas 3 mois dafa taxawoon ne Sénégal ku ko nar a taal moom ngay jàkkaarloo. Tey fii ñu toll nii mu ne day amnistie. Ñun soxlawuñu amnistie, ñun soxlawuñu amnistie. Ay doomu jàmbur la tëj ci naka sudul noonu, daf leen a war a bàyyi ci ni mun a gën a gaawee. Beneen bi ci des, man damay.